Ñooy collectif bi yor ŋànk pêcheurs yi di ñaawlu peut-être li nga xamante ne moom mooy convention bi nga xam ne signé woon nañ ko depuis 1976 ba léegi ni amul benn réforme boo xam ni amaat na ci. Loolu moo tax ñu mer ba futt jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy ci gouvernement bi. Nappkat yi aussi comme ñoo ngi yëglu.
Xalifa, ñoom ñi ngi yëglu, ñoom nee nañ dañoo dee sax far, ndax ba ñu àddoo ca lañ tàmbalee yëg woo leen pour lijjanti seen situation. Mais soo xoolee ñoom ay sous-marins ñi ngi ci biir, ñenn ñi ay pêcheurs industriels ñi ngi ci biir, ñenn ñi ngi liggéey ci bateau étranger yi nga xam ne dañoo signé convention ak yenn ci réewi Afrique yi. Mais li ñuy kaas mooy condition yi ñuy liggéeyee, seen état war leen ak maam protéger ci ñi nga xam ne ñoom ñooy borom bateau yooyu ak industriels yi, industrie yi moom bateau yooyu. Daanaka ñoom dañuy manqué taxawu bi. Ba am na ci ñoo xam ne biñ leen fi dàqee dàq bu teguwul ci yoon, waraloon ñu tàmbalee génn di kaas. Loolu dafa doonoon loo xamante ne nii kooku wax noonu, ki wax ci seen tur ku ma xam la. Fi mu toll nii boo ko gisee daanaka seen liggéey dafa metti. Ba après booy jëm mag rek yow day feeñ ci sa yaram.
Esclavage moderne.
Jeex na, mi ngi noonu. Léegi nag dafa wax lu am solo, nee na pêcheurs yu bari ci ñoom nga xam ne ñoom ay capitaine bateau lañ, waxuma la gaal sax mais bateau. Di liggéey ci bateau yu mag yi, ñu ci bari dem nañ ci mbëkk mi. Ñu ci bari ñooy dawal gaal yi di dem parce que xam nañ géej gi, ci lañ liggéey ay at. Kuy bàyyi ku nekk ci bateau boo xam ne fu nekk réew mu ne ngay dem, soo ko fi ne ñukk di jël gaal wala ngay dawal gaal pour dem Espagne, xalaat di fa toog, li nga nekk doxatul. Kon nañ leen gën a bàyyiwaat xel ñoom, xoolaat condition yi ñuy liggéeyee, xam ni dañ leen war a protéger géej gi ak li nekk ci géej gi ba ñoom ñu mën koo jariñoo, ak bailleur de fonds yi nga xam ni ay investisseurs leen ba pare nekk ay sénégalais tey investir ci secteur boobu. Xalifa, ñu encadrer leen, protéger leen géej gi, repos biologique ñu def ko ba géej gi mën a juraat, ba après ñi ciy napp di napp, ñi napp ci bateau étranger yi, su dee ay convention dafa am yu état signé ak yeneen entreprise internationale, ñu fexe ba ñu sartonte ko ba ñu respecté ko. Parce que wax dëgg Yàlla seen liggéey métti na moom.
Voilà, Hadj Mansour, ay collectif yu bari nekk ci wàllum napp gi, ñoom li ñu bëgg moom mooy ñu daal di changer réforme bi nga xamante ni depuis 1976 la woon, daanaka nekkatul à jour. Loolu moom wax dëgg jamono ji nag war na mën a xew yi.
Mais xam nga Xalifa, mooy toujours li may wax rek, fii ak ñu ngi continuer di xaar ci nguur gi yenn changement yi duñu ko am. Fokk ñoom ci seen ay action, seen ay démarches, seen ay jéego, ñu am lu ñu wane lu leer. Bateau étranger yi nekk fii ci dëkk bi di yàq suñu napp mi, di nappaaji suñu géej gi, di aw ci suñu kaw gaal yi. Mais ñan ñoo fay liggéey? Bateau étranger ñu fay liggéey. Les Sénégalais ñoo fay liggéey. Pêche industrielle bi ñuy wax, ñi ci ëpp duñu ay étranger. Je te dis une chose nag, je vais te dire une chose: pêche industrielle, étranger yi ëpp ñu ci de, ëpp ñu ci Sénégalais yi de. Bari na ay bateau yooyu gis du bateau étranger de, bateau sénégalais yi.
Sénégalais yi.
Ah oui, loolu dafa mat a xam. Nappinu bateau nag la ñu nii, ban impact lay def ci géej gi? Est-ce que respecté nañu normes yi wala déet? Waxoon naa fi nag bateau étranger ak seen ay conséquences. Sewul pêche bi nga xam ni moo bëgg a nekk jaaykatu jën ci dëkk bi.
Di ko napp di ko jaay.
Di ko napp di ko jaay fii ci dëkk bi.
Di ko détaillé.
Di ko détaillé. Sénégal ak jën yi mu soxla, Baye Moussa, dem bay jógee Maroc, c'est un manque de respect. Li ñu dugal ci ay milliards ci wàllu pisciculture, bu doon wenn jën la ñu am sax, léegi ne Sénégal war naa mën a am problème mu jën. Sénégal waroon naa mën a échapper ci problème mu jën. Baye Moussa, jamono nguuru Ablaye Wade ba léegi, nañu la laaj ñaata ci ay milliards la ñu financé wala investir ci wàllu pisciculture ak aquaculture. On a même une agence boo xam ne loolu lañ ko jagleel, Agence nationale de l'aquaculture du Sénégal. Mais aquaculture boobu, Baye Moussa, lan la jëriñ? Te ñaata nit ñoo am ay ferme yoo xam ne xamuñu sax système boobu? Ay benn benn nit ñoo ko am, mais bul xam sax fu ñuy jaayee jën bi, daanaka duñ ko sax jaayee Sénégal. Bateau yi nga xam ne ay Sénégalais ñoo ko moom, ñuy napp fii, seeni ay jën, est-ce que Sénégal lañu koy jaay? Ay benn benn nit laa ci gis yoo xam ni dañuy seet jigéen ñi doon ay mareyeurs ci port bu Dakar, bu ñu indee seeni jën ñu jox ko jigéen ñi pour permettre mami bi nga xam ni gan bees la, ñu jox ko ñaari kees moom mu jaay, commencé am fond bu mu dajaleel boppam. D'ailleurs Xam naa ci ku tudd Alioune Thiam, moo jiite CAPS, mu ngi ci def démarche bu am solo boo xam ne bu amoon 10 ñu mel comme noonu, tey jigéen ñi nekk ci côté boobu dañuy bénéficier wu ci wàllu pêche ak wàllu transformation, ci wàllu ndimbalante bi am ci seen diggante. Dama ci def enquête bu ma approfondir par rapport à ça. Mais tey ñaata nit ñeneen ñuy def pêche industrielle, doon ay Sénégalais, am ay bateau, te seen i jën du sax wàcc Sénégal? Bu dee ku mel Aliou Thiam day ñëw wàcce ko port, mareyeurs yi mu jox leen, Sénégalais yi bëgg a dugg ci njaay mi te amuñu xaalis, ñu lebal leen, ñu fexe am ay association. Bu fekkente ni bi fële amul jën, Pikine par exemple, marché au poisson, wala jën ya cher na, mu jékki-jékki wàcce fa tant de caisse pour njaay mi gën a yomb. Mu nekk benn xeetu dimbalante boo xam ne tey CAPS dafa yaatu, am na Saint-Louis, am na Tivaouane, am na Mboro, am na partout au Sénégal. Mais méthode boobu noonu naka nguur gi dooleel. Tey napp mi dañu ko rey, benn responsable dong la am nag, benn, c'est l'État.
Voilà, mi c'est ak comme ni ñu ko gisee, est-ce que li gën a nekk priorité du li nga xam moom mooy licence de pêche yi ñu joxe te jox ko peut-être ay étrangers, ba Sénégalais yi demoon nekk foofee ca Mauritanie, ca Saint-Louis, demoon nañ bay kaas ni Mauritaniens yi amaana peut-être licence de pêche yi nga xamante ne Mauritaniens yi téewoon nañ ko lànk bañ leen ko jox. Mu mel ni lu ëpp 210 000 kilomètres carrés ci wàllum géej, Sénégal am ko ba pare am problème mu jën. C'est un peu contradictoire quand même.
Waaw, c'est contradictoire parce que seen njëlbéen wax rek wax nga ko, licence de pêche yi joxuñu ko ñu ko war a jox Sénégalais bi nga xam ne dafa nekk ci réewam. Privilège bi étranger bi am, moom ci moom la war a njëkkee, ndax liñ naan kuy xalam ci jaay barke ba yaay borom. Waaye loolu nag moo amul ci pêche Sénégal. Étranger yi, à chaque fois ñoom dañuy jël Sénégalais yi comme seeni employé, ñu di leen liggéeyal. Mais amaana su fekkoon Sénégalais bi nga xam ne moom dafa miin géej, xam géej, dooleel nañ ko, kon du soxla sax muy liggéeyal étranger bi, day liggéey bàyyi ki réewam. Ñun ñi nga xam ne suñu demee marché pour ñu jënd jën, di nga def 3000 francs, doo am, du la tax a am jën yu baax. Xam nga soo demee ba saamu jën léegi di jar ay 2000 ak 3000, te bu njëkk nga mënoon a jënd ay rouge 100 1500 et autres, parce que y a problème. Ñun li nga xam ne moom la ñu war a jël moom ko téye ko, dañu ko yombalul ba nga xam ne mën population nañ ci am accès. Moo tax jeexital bi dafay daal di ñëwaat ci ñun. Loolu moo waral tey jii ñuy réclamer à ce que seen condition de travail ñu mën koo améliorer. Su fekkoon ne état dooleel na leen, jox na suñu nappkat yi fi nekk jumtukaay yi war, jox leen ay licence de pêche et autres, kon tey duñu mën a duñ toog fii di réclamer ay conditions de travail yoo xam ne ko war a améliorer, wala ay esclavage moderne bi nga xam ne ñu ngi koy dund ci wàllum napp gi, te ñoom ñu mën ko loolu. État na leen dooleel. Na leen dooleel, milliards yi ñuy dégg, na ko def ci nappkat yi, ñu gis ci seen bopp, askan bi gis ci tamit seen bopp, ndax marché bi metti na trop.
C'est important.